Si ndeysaan maa ngi koy masawu bu baax. Waaw, bu fekkee ne daf doon lijjanti visa moom, waaye ba mu jàpp ne dañ koy gàntal. Xanaa mu beneen, waaye bii muy topp moom mën na koo bañ a jot. Bu dee nag amu ko woon, passeport lay lijjanti moom, passeport moom mën naa am gàllankoor jot ca moom tamit. De toute façon lu mu ci mën a doon, nga xam ne gàllankoor taxaw na ba noppi. Bu dee visa moom dama koy wax clairement ne moom pare na ca, du ko jot. Waaw.
Allahu akbar.
Loolu moom lu ma koy wax la. Sëñ Bas, soxna si la wax loolu àndandoo la, aw rab la, dikkal la nit koo xam moo tax mu dikkal la sa mag, waaye dafa la doon digtal ne aajo boobu bay woo nga bañ ci def yaakaar. Beneen ba ci topp nag mooy nga waajale sa bopp balaa ngay jugaat di ko wutiwaat itam, faaw nga jiital ay ñaan ci loola. Loolu daal laa la mën a wax, di la wax ne la nga fonk saraxi dugub, dugub te di ko saraxee bisu talaata. Soo ko dee def Yàlla mën na laa yombalal mbir yu bari yooyu sàkku. Xam nga nag ci gént.
Waaw.
Li may wax ni client yi nga xam ne wala auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu, ñoom la concerné.
Waaw.
Amul benn gént boo xam ne nii même réponse lay am ak moroom ja. Maanaam nangam saa yoo ko géntee nangam la, amul dara lu cay soppeeku. Amul ci gént. Li ma jubloo wax mooy bu nit dégg rek ñu firil nit nangam mu gént ëllëg ak géntam jàpp ne faaw noonu lay demee. Loolu mooy tax nit dina gis contraire ba mën a jàpp ne ka doon firi daa xamut. Fekk na kam firi loon gisoon na lañ ko firi. Waaye moom nag moo gént bëgg a firi gént boppam te natt ko ci yëfi jàmbur. Comme si ngay dawal sa oto, oto nekk ci sa kanam signalé génn, nga topp signalé boobu yow génnaale. Moom natt na ne oto ngi ñëw, moom mën na jàll, jàll na, yow munoo jàll, nga def soog ak oto boobu.
Waaw.
Donc yaa lor sa bopp, yaa topp jàmbur te waroo ko topp. Gént bi ñu wax sànq te mooy yi nga wax noonu yi taqe mooy dem wanag yeeg yooyu. Bu dee yu nit la, dem aajo yu nit mu taq la, xaalis la ala kulli. Loolu ne amul firi boo xam ne dañ naan la exactly. Masalan ci Sénégal dañuy baaxoo boo géntee fas ñu ne la gént war fas lañu lay wax. Sénégal li gën a bari boo géntee war fas soxna la.
ay nit guddi La ak ay
Waaw, day am dañ naan la soxna la. Waaye léegi jigéen bu géntee war fas dañ naan boroom kër la. Jigéen gu nekk ci biir néegu sëy bu géntee war fas nag?
Du xanaa génn tas la. Si ñu lay man yi mooy laaj ni de xam naa.
Non, c'est juste pour wane ne nekkul ne gént net dafa am nangam ju muy tekki rek du changer.
Waaw. Ah, dafa am ay différence.
Dafay différencier wu ci yu bari.
Ok.
Premier bi mooy jamono bi ko nit ki gént même da ciy joué période bii ñu toll nii ci nawet. Nga di ko gént bokkut ak nga di ko gént noor. Beneen ba cay topp mooy xeet bi ko gént, c'est-à-dire ne pël pur, pël pur. Mu géntoon war fas séeréer da ciy joué, da ciy joué ak fas wu xonq ak wu weex ak wu ñuul da ciy joué, ak fas wi daaneel na ko daaneelu ko. Man ma dellu gaat gannaaw ci jamono mosoo ma woon laaju géntu gante lool. Ndax amoon na wala amul woon?
Amoon na.
Gént war fas ku ko tekkee woon soxna kon ni muy demee?
Nu ne kay mën na koo demee.
Mu ngoo ama ne laa ñaar ñuy faatu lay doon te seen faatu day jegante, kenn du ci feebar. Noonu la demee woon yaakaar naa. Teguñ ci ñaari fan nga woo ma wax ci média di ko firi wala ci réseaux sociaux yi.
Wallaay ndeysaan.
Parfois nit ñi ñoo préféré la solution facilité, lu yomb. Waaye Yàlla day wóoru nit rek, day wóoru nit rek xamal ko ko. Néew na nag ku Yàlla di wóolu, Yàlla du wóolu ñu bari. Day tànn te tuuti lay tànn. Waaye nag nit ñi ñooy choisir loolu. Ma bëgg rek ñu bàyyi xel ci ne rek bu kenn gént ak gént dégg nit firee woon ko nangam rek nga sukkandiku ci daal, loolu daal la bëgg a wax. Waaw. Sauf que daal dem duus yoo xam ne nii yu bees tàq la.
Wallaay ndeysaan.
Nga gis nit ki di dem duus wala ci duus ba la la taqe wala yooyu mel noonu. Wala yow nga gént ko. Laa moom alal la du changé. Bokkut ak nag bu génnee ci foos wala nga fekk ko ci barab mu doon yu ñuul taq la wala yeneen ak yeneen. Loolu daal moom maa ngi koy wax ci.
Acca mi ngi noonu kon leer na. Bu kenn dégg ni tell rek ni damm na bala ngaa kii xamal yëf yi, ndax sama genre gi moom daanaka dañoo mën a roy dàq te ni ko wolof di waxee roy du nduroog pire. Nanu bàyyi dégg rek di sukkandiku si yëfi jàmbur comme ni mu ko waxee. Bul nekk si côte gis oto bu signalé génn fel gauche, yow it nga ñëw daal di génn fel gauche. Kooku natt na ba génn, waaye signalub jàmbur kenn du si dox. Waaye xam-xamub jàmbur kenn du si dox. Xam.